C'est boo bëggee dimbalew askan. Gis nga enquêteurs yi, xam nga lu tax wuuteeg ñu wuuteeg ñun.
Bu leen fi taxawaayu procureur ak juge.
Mais ko mu wax day analyser, mais ko mu wax.
Yow laay waxal, yow Ouzin. Bu leen fi taxaw taxawaayu juge, taxawaayu
Mais ko mu D'accord.
Man moom ñeme woo wax ak
Yàlla moo xam lan moo xew.
Dañu laajte rek.
Man moom ñeme woo wax ak man.
D'accord, mais ko mu wax.
Man moom ñeme woo wax ak man. Dama ne Pour enquêteurs yi, li tax ñoom seeni piste ñuy gaaw a jàpp ñuy def dégâts, xam nga lu tax?
Ñëw waaw.
Yow hypothèse yi ngay tëj, ñoom du seen yoon newu ci. Gis nga buñ robboon, buñ defee système de bornage boobu, ki fa romboon di jënd caaf ak téléphone am marqué faak ki ñëwoon ci immeuble bi di fanaan seeg ñoo ñëpp, police bi du ne dafaa ñëwoon par hasard, da koy téye pour diglu loolu. Maanaam yow yi ngay dàq nii ay naan borom ñaari tur ak borom ñeenti tur yi, piste yooyu yëpp policiers yi dañ ko exploité. Moo tax ñuy am élément yoo dul am. Enquête bi bu ci dàq loolu, xam nga lu may bañ? Yàlla nañu fekkee ëllëg atte mën naa am. Te gis na nag bu xasa atte asee am moom sa waay lépp doxe na tab kii bi moom bàgg war na mbaam. Hypothèse yi yëpp bu leen ko dàq. Ñi nekk di weddeeg naan ñee ko fa indeeg obse yooyu, policiers yi fa lañ ko fekk. Nañ bàyyi caaxaan, caaxaan dafa baaxul. Policiers yi fa lañ ko fekk, ku ko fay indi.
Léegi jëf ji mënuñu ko fa indi.
Léegi kon ñan lañ ko doon jëfanteel?
Déedéet, mënuñu ko fa indi pour.
Léegi ñan lañ ko doon jëfante? Bàyyi sa caaxaan yi, objet yooyu dañ ko utiliser pare. Bàyyi sa dof dof lu gi, caaxaan baaxul.
A wax sa xalaat rek.
Non, dama lay wax rek. Gis nga mbir bu amee, nañu wax suñ xolal, nañu wax wax ci rek mu direct pour dimbale njaboot gi. Pour dimbale njaboot gi. Xale bu góor bàyyi ay mbokkam ñëw dëkk ak benn xale bu góor, ñoom rek ci benn am man pour te dire Belia.
Mais colocataire am la.
Waaw, xaaral ma ko.
Yow doo am ak sa xarit.
Waaw, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw.
Néeg bi, ki jël néeg bi, Dara nekku ci.
Bàyyi ma ñëw. Waaw, bàyyi ma ñëw.
Loolu yàgg na ci réew mi.
Pour te dire, te dëgg góor ci lal sax laa munut man pour mu leer.
Ko yow mënoo dëkk ak sa xarit bu góor ci appartement, kii jël néeg, kii jël néeg, bu weer deewee nga xaaj, nga fay xaaj, kii fay xaaj.
Non, Yooyu yëpp mënu ma.
Yow nangu loolu. Loolu bëri na fi ci réew mi.
Yooyu yëpp bëgguma ko.
Mais bu leen wax dëkk rek
Man daal wéetaay bu bëgguma bu dimbali ma rek, man yooyu bëgguma, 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 bëgguma.
Waaw, neel yow.
Dama ne xoolal nit gaañ dëgg la.
Yow. Mais yow doo ñëw.
Ma ne pour ñu bëgg a dimbali nit ñi, nañu bañ di tëj yenn hypothèses yi. Mën nañ ko bañ a wax nag. Mais bul coloniser sa xel mi bañ cee dugal yenn yi, parce que da cee war a dugg. Affaire bi moo garaaw fu mu toll. Gis nga yow boo tëjee sa xel, ñu indi la benn piste, nga ne non, non, yow munoo nekk enquêteur, yow bu ñu la joxoon dossier bi da nga koy lëjël.
Abdou, nga baal ma, nijaayu Waali bi xaw ma bi muy wax, da ngay sentir ni day am benn haine.
En En ngay sentir bu muy dégager.
Xamuñu, en fait tu sens que ni seen doom xëy na dafa am si lu mu nekkoon la neexul wala parce que gëj naa ko gis depuis 2 mois, 3 mois, ci xale bu am Matul sax 20 ans loolu.
Belia, ma jox la benn information. Est-ce que ma jox benn information, rapport autopsie bi day wax. Rapport autopsie bi, li mu gis ci nit ki yëpp da koy wax. Examiner lépp. Ñu baal ma, même nit ki bu sëyoon ci guddi boobu sax, rapport autopsie bi da koy wax. Te mbokk yi am nañu rapport autopsie yu baree bari am na ci. Bul coloniser sa xel. Da nga koy ubbi, mën nga koo bañ a wax nag, mais defal sa xel ne lépp mën na ne. Ndajem bandi la woon, nii lay tase. Ànd bu Yàlla taxul, chaque jour na muy tase du neex ñay ànd. Nii la ko suñ borom bëggee mu tase nii, te tas na ba faaw nag dootul ànduwaat. Mais hypothèse yi ngay tëj nii, policiers yi li tax ñu leen di former ba sentiment duñ ko am. Ay yi ngay tëj fii, fii la tëddoon, fii la fanaanoon, ñoom yooyu yëpp dañ koy ubbi, piste yëpp la ñuy ubbi, élargir enquête bi. Moo tax ñu naan police scientifique. Xam nga science nag dafa laaj xel mu yaatu. Sa classe gi mënuñu ko. Xel mu yaatu la laaj.
Sa classe mën na ko.
Xam naa mathématique moom zéro nga daan am.
Yow sa classe mën
Voilà.
Salo ñuy jël photo xale bu jigéen bi di ko incriminer.
Non, dafa am lu ma Ci teel quand même, parce que tamit suñu waxee dara ci Yuusufu ba ne mu wax ko baayam, baayam wax ko soxna su ndaw sax, bu la neexee nga jël, amul fenn fu Alxuraan indee loolu.
Allez-y.
Histoire boobu déjà maa ngi koy doo ko dégg ci yow, parce que li koy dàq mooy isqaalat Yuusuf li abihi
Kon yow sëñ Bass Xalkom nga weddi ah.
Lii ra'ayta ahada hasara kawkaban wa samsu wal xamaru ra'aytuhum lii saajidiina. La ko baayam wax mooy fii baayam ne ko xaala yaa bunayya, yow suma doom, laa taqsus ru'yaaka ala ixwatika fa yakiduna laka kaydan inna saytaana li insaan udwan mubin. Baay ji tere lii kii du moom mooy dem di ko wax soxnaam su ndaw.
Kon histoire boobu am na.
Ma ne.
Yàlla mi ñu tim xam ne li mu wax amut.
Xaaral, xaaral tuuti.
Xaamu daaneel, xaamu daaneel nga wax, xaamu daaneel.
Kay laa suñu borom laa la koy giñal, li mu wax amut.
Ah waaw, xaal ma, xaamu daaneel nga wax.
Laaya ji li mu wax noonu la.
Waaw.
Waaye la mu wax gént ga la ca am ba histoire gént ga ba mu dem ci jabaru papa ju ndaw ja waxu ko.
Léegi
D'accord.
Bëgg maa weddi bu mu tax ngay jéem a inventé ay
xam nga
Waaw, d'accord.
Yankooba ay histoire yu mu waxul de.
Waaw, d'accord.
Ab yonante la nag, ma ne teel a dànkaaf.
D'accord, léegi mais Mais ko mu wax, mais ko mu wax ba pare.
Bëgg maa weddi bu mu la yóbbu safara. Dama koy avertir.
Waaw, léegi mais ko mu wax ba pare, yow ngay ni sa xam-xam.
Man ngaa dem.
Waaw, léegi après bëgguñu sax sori foofu ndax c'est un peu Allez-y.
Sensible.
Voilà.
Bàyyi ko mu dem.
Sànq laam-laame na sama murit. Loolu leneen la, après dañ ko lijjanti.
Waaw.
Mais lii ci côté bi, point bi dafa am lu mu ci wax. Muy man damay nit koo xam ne nekk jiite benn organisation bu ñuy wax Sàmm Sunu Mbatit. Préserver nos valeurs culturelles. Nos valeurs, jigéen ñi dañ ci bokk.
Man bëgguma koy stigmatiser xeet nii ci nangam, parce que loolu dafay jaxase société bi. Man Saa Wolof, néeg bi ma njëkk a bokk, bokkee naa ko ak neuf personnes.
Saa yaa ngi kii de, ñëwal ci laaye ji, yaa ngi sori de.
Non, Non, foofu duñ fa taxaw aussi tamit.
Temps bi mooy dem. Na ñëw ci laaye ji, déedéet.
Duñ taxaw ci
Laaya ji daaneel naa ko.
Na ñëw.
Laaya ji daaneel naa ko.
Ñëwal ci histoire bi.
Waaw, mais après yow nga indi sa histoire, nga indi sa histoire boobu, bàyyi ko mu wax si kii lu tudd am Allez-y Saa Wolof.
Laaya ji daaneel naa ko. Parce que dama ciy wax rek li bàyyi ji wax doom ji muy Yuusufu, nga xam ne mooy wax ji ci loolu moo dàqonteeg bàyyi ji moom di ko wax soxnaam su ndaw. Ne ko yow sama doom, bul nettali sa gént gi sa mag yi wala sa nangam, ndax saytaane dafa am doole te noonu nit la. Loolu dafa dàqonteeg bàyyi jooju ba pare ñëwaat moom.
Yow nag li nga wax dàqul bàyyi ji dem wax ko tante ji. Li nga wax dàqu ko ba tey de.
Voilà.
Ba mu ko waxee gént gi, papa ji ci jëm boppam, yonent Yàlla Yanqooba ci boppam moo waxtaan ak soxna si ne ko sama doom jii kat nangam la ma wax.
Xam nga
Soxnaam soosu léegi lan moo ko wax doomu bàyyi
nga dem dem dem.
Taxawal, doomu bàyyi eggaleel, lan moo leen wax nettali gént gi? Bañ na Yuusufa dafa bëgg a jaay kilifteef suñu kaw ba dugal ko ca teen ba.
Voilà, dem.
D'accord.
Doo ko wax de ba ñëw ne till gi lekk na ko.
Ñoom dañoo gis ne Waaw,
Yanqooba ne leen dem leen indil ma till gi.
Da nga may déglu, déglu ma.
Bëgg a weddi Abdou bu taxee day modifier Yanqooba histoire.
Xam nga Man damaa yem ak yow ci alxuraan rek.
D'accord, Yanqooba. Non, bu yeboo.
D'accord.
Waxuma ay israélien.
D'accord, waaw, sànq ba léegi nag kii na nag ah.
Man dama lay mën naa la nettali xista bi ba mu jeex ba bi mu nekkee yonent.
Waaw, d'accord, loolu dinañuy bàyyi ba Am nañ fi oustaz tamit.
Loolu moom dama ko parcourir moom. Waaw.
Bu nekk fii si kër gi di fi ñëw pour vendredi.
Est-ce que doo ko dugal ko ci
Oustaz Mbagnick.
Da koo jar.
Non, jar ko aussi.
Oustaz Mbagnick.
Non, bàyyi.
Seen wol ñu Oustaz Mbagnick.
Salo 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 Salo.
Ñu toog fii kay xam Doom yi diggante Ak nangam dañu gis ne ñoom la seen baay gën a seen Yuusufu la seen baay gën a bëgg ci ñoom.
Saa kii doomu daara la.
Pas affaire yonent la ko baayam doon dañ loo nekkul ne ñoom dañoo dem ba gis ne kii yonent la wala nangam ak nangam. Dafa ko ne ko bul nettali sa gént gi nangam, mais ñoom ni ñu gis baay ji biñ ci jógee daf ko gën a fonk, xam ne yonent la amal affaire. Mbëggeel gi mu bëgg doomam dem ba joo leen ci ñoom, ñu de gis ne kii seen baay moom la gën a préféré que ñoom. Amaana sax buñ xamoon ne yonent, non, xam nga.
Histoire bi demewul noonu de. Non, histoire bi demewul noonu de.
Xam nga
Histoire bi demewul noonu de.
Doo ko may ko mu
Xam nga man booy nu mu tuddati? Sawaay Abdou.
Non, histoire bi demewul noonu de. Tey moom yaa ma dévier moom. Xam nga sànq laa dóor pik nga mer.
Gis nga.
Man tey moom yaa ma dévier, histoire demewul noonu de, saa juum nga de.
Waaw, d'accord, léegi may ko mu wax, may ko mu daaneel.
Ouzin.
Waaw, allez-y, allez-y.
Wallaahi du man ak man, du man ak moom. Fii bu ma fi ñëwee lu ne maa ngi koy dégg, mais dama bëgg liñ fiy nekkee bu ma ko xeeb, bu ma nangam, mais dañu wax loo xam ne dafa concerné diine, concerné suñu xeet, concerné sénégalais ci lu mu nekk, ma ci apporter ay précisions. Wallaahi lu mu ma mën a def, ñu ngi naan nekkuma à c'est vrai, mënuma ko nekk ak façon bi, surtout nga dem ba laal nit ci pas-pasam ba koy wan naan ko pour di sikkal muritam, mais loolu leneen la après.
Mais ànd góor ak jigéen, amitié boobu.
Dafa am, man am naa xarit yu jigéen yoo xam ne tey koo xam ne mën naa ne sax mat na ma, moo ma mat tuuti.